Toogoon nañ ci micro yi di wax, di yuuxu pour Sénégalais yi dégluñu que Macky Sall mi ngi tooñ tooñ bu méttee métti benn nitu Yàlla bu tudd Imam Alioune Badara Ndao. Mu jàpp ko, tëj ko en prison 3 atu Yàlla, ñu jiiñ ko terroriste. Presse yi tey, presse yi yëpp, presse écrite bi, bu ñu xëyee di revue de presse, imam bi fekk nañ ay ci moom ay portable satellitaire, imam bi fekk nañ dafa yor ay terrain d'entraînement djihadiste, fekk nañ ci moom ay armes, ay même Jeune Afrique sax da doon bind ci loolu. Imam bi 4 heures du matin lañ ko fekk këram, du ma jug ci di ko répété. 4 heures du matin, tas seng yi, menotté ko, di tuur saaku ceeb bi, xam nga lan lañ doon seet, menotté imam bi ci kanamu njabootam, plus de ay 2000 ndongo, xale yi di jooy, ñu takk imam bi yóbbu ko. 3 at la toog gisul njabootam. Ma toog wax naa ko fu nekk, si boo leen bëggee xam daf leen vaar, ngeen xool vidéo yi. Ma ni Sénégal, Macky Sall mi ngi jàpp imam Ndao parce que nee na da ko te xeex terrorisme, kon suñu tur la koy jàppee. Ñun ñooy fay juge yi, ñooy fay Macky Sall, suñu tur la ko jàppee. Mi ngi toroxal imam bi, Sénégal yëpp di seetaan. Terroriste la ji ñoon imam Ndao. Tey ñëpp ji nañ leen terroriste, jaaykatu jën yi terroriste lañu, journaliste yi terroriste lañu, jaaykatu caaf yi terroriste lañu, seen ñëpp nekk nañ terroriste, parce que nit Yàlla lañ tooñ. Te nit Yàlla bu ñu ko tooñee, bu askan wi jugul, liy dal ci ñëpp lay dal. Yàlla buy dóor moom, ñii day nekk natt ci ñoom, ñii mu nekk mbugal ci ñoom. Moo tax affaire imam Ndao, moo tax man ma waxoon ni lii mënuñu bett Macky Sall mujjee fi ak Sénégalais yi. Donc moo tax arrestation booy cité ay tur sax di wax naan dañu arrêté Thierno Sall, suñu frère la, nitu dëgg la, leader la. Boo ne Ousmane Sarr yàgg nañ ko arrêté, Thierno Sall yàgg nañ ko arrêté, nga ni Bayna Gueye, nga ni Mansour Diop, ak lu mën a am en réalité après di nga cité ñeneen. Pour wax nag si fi ma daan la ci détenu yi, ci maman Amy Dia, parce que maman Amy Dia, man personnellement, man dama ko seeti woon, parce que ñun bi ñu defee 4 mois de prison, man dama génnaat prison. Bi ñu génnee ñun, man dama seeti maman Amy Dia, dem seet, dem këram, gis yaayam, def interview foofu, jóge fa. Après man dama dem prison seeti ko, dem seeti maman Amy Dia quoi. Ku nekk Sénégal dañu leen di fàttali lan moo waral arrestation maman Amy Dia. 50 000 francs lañ ko envoyé Wave. Bi ñu ko envoyé 50 000 francs yi, mu koy envoyé beneen booy Pastef, loolu lañ ko jàppee ni ko financement terrorisme. Maman Amy Dia def na 2 ans ci prison bi, 2 atu Yàlla. Jigéen bu am ay doom, jigéen ak ni mu mel, bu am ay doom, ñu jiiñ ko force spéciale. Ku ne xam nga luy force spéciale. Ñu tëj ko ci kaso bi. Maman Amy Dia def na 2 ans. Damay nekk ci prison bi, ñoo man non Karim, da ngeen yàgg ci prison bi. Man ne su ma xalaatee maman Amy Dia rek, man damay rus quoi. Te ba léegi nii man mënuma concevoir sax di añ, di lekk, di nelaw, maman Amy Dia nekk ci kaso bi quoi. Ay Sonko ñoo xam dañuy sacrifice seen life pour Sénégal nekk ci kaso bi, yow nga nekk ci dëkk bi xàpp yi. Man yooyu wax may sonal, doo mën a nelaw sax tey, même pas dormir, parce que góor gu nekk góor nga, parce que nit waroon nangu li ngeen bokk, ñu bokk ñun ñëpp, nit di ci xeex ba ëppal la ci quoi, waroo ko nangu. Loolu bokk na li ñu leen souligner, di wax Macky Sall ne ko mu bàyyi maman Amy Dia balaa muy dee. Bu dee si ay loxoom, dara du ko ci génne, dara du ko ci génne, dara. Ndax ñi ñu war a jàpp mooy sàcc yi, les voleurs, ñi détourné fonds public bi, ñi sàcc àllu réew mi, ñi nax Sénégalais yi anytime, taxaw ci télé bi di wax. Keroog gis ngeen ko yéen journalistes yi, ministre de la Justice dafa taxaw jàkkaarloo yi di fen, fen yu leer nañ, daan ne Absa, comment Absa, non Absa, journaliste Seneweb bi, Absa Anne, ne policiers yi dóoruñ ko, lu ne fàng nga ne amul. Loolu insulte la ci peuple bi nga wax. C'est-à-dire ñoom dañ dem ba en réalité ñoom, xam nga mooy nga taxaw di fen, ñi ngay wax, ñi ngay waxal xam ne da ngay fen, nga dem ba xam ne yow nga xam ne yow da ngay fen, mais nga continuer di fen, nga xam ne ñi ngay waxal xam nañu da ngay fen. C'est-à-dire loolu en fait yow nekkatoo nit, loolu leneen la, du affaire nit. Donc yooyu ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ. Te ni ñu koy xeex mooy il faut ñu taxaw, parce que benn instant dama sant Sénégal yi xaw a dellu ginnaaw tuuti, te xeex bi foog ñu taxaw si ferme, sinon rek duñ ci mës a jógee. Donc loolu daal laa bëggoon wax si détenu politique yi. Léegi damay ñëw si beneen bi mooy dialogue bi, parce que je pense que ay points yu ma énuméré vite fait rek, kii ni mu waxee en français, dama ko def sama kii bopp quoi. En réalité dialogue bi, man li may wax si dialogue national la, mais tour de famille la quoi, en réalité du dialogue. Mais li ma si expliqué, c'est très simple. Man ñaar laa ci déplorer. Bi jiitu mooy d'abord, mën naa juum, mais dama jàpp ni en réalité opposition bi dañu waroon dem si dialogue bi, dañu waroon imposer Macky Sall forme dialogue, naka la ñuy dialoguer. Maanaam Sénégal actuellement amatul président. Il faut gars yi bàyyi ay non le 2 avril, du 2 avril, c'est-à-dire day officiel rek quoi le 2 avril, mais élection présidentielle bu xasee ba ibbeeku Sénégal, signature yëpp la ñu war a bloqué, dara doxatul. Sénégal amatul président actuellement, Sénégal amatul président. Kon ni mu doon waxee ex Pastef, noonu la ñuy waxee ex président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal. Donc yow mënoo nekkatoo président, ngay taxaw, c'est-à-dire ngay taxaw yow di imposer nit ñi ay forme de dialogue, parce que dialogue ñi koy def mooy ñi déggoowul. Moom ñi fa nekkoon wuyu ji ko yëpp dañoo déggoo di ñooñu li ñuy dialogué, amuñu problème, réeróowuñu, lan la ñuy dialogué foofu? Alors opposition bi dañu waroon imposer Macky Sall forme de dialogue, ne ko nii lay demee, nii lay demee. Man dama gëmoon Macky Sall dafa waroon toog ci publicu dialogue bi. Il n'est plus président du Sénégal, maa ngi moom a yem. Dafa waroon toog ci publicu dialogue bi, ñu dem jëli, man loolu laa doon proposé, ñu dem jëli évêque bi, évêque bi yónnee benn kilifa ci église bi, Sëñ Mountakha yónnee benn kilifa ci Touba, sëñ Mbaye Sy Mansour, même chose, jàngu bi, bois sacré bi, ñoom ñëpp ñu toog ci table bi, teg ay points ñu énuméré. Macky Sall taxaw fi ñu di ñaxtu, di expliquer li ñu bëgg ci dialogue, mu taxaw foofu noonu. Parce que Sénégal, Macky Sall mënu ko moom quoi, taxaw bëgg nekk président, mandaam jeex mu ne day nekk président, loolu mënul nekk, ñun duñ ko accepté. Léegi nag Macky Sall, ñun li ñu dal mooy dañ ko bàyyi xew mi quoi. Par exemple dañ ko bàyyi xew mi, ngénte gi lañ ko bàyyil, yàq na laax yi, xajamal na genn wàll gi ci soow mi, laax yi def jox na ko ay mbokkam ci ngénte li, ceebu yàpp bi, añ bi yàq na ko, léegi reer bi des, mu ne ñu door ko bàyyi ak reer bi. Loolu c'est pas normal, parce que li des ci Macky Sall mooy li mu fi ndara bàyyi, nan la ko fi bàyyee. Loolu c'est très important ñu bàyyi ko xel, parce que dialogue certes amul, musul woote dialogue ci àdduna, mi ngi soog a woote dialogue mooy bi mu waree dem. Parce que dialogue moom échec lay wone, parce que Sénégal dafa am ay texte, dañu am constitution, moom ay textes yoo xam dafa leer, bien rédigé, point A jëm à Z, ñëpp xam lii la texte yi di wax. Kon bu ñu demee ba ñàkk respecté texte yi tax ba léegi chaque fois problème dialogue moo koy réglé rek, mooy kon yow da nga échec, mooy accepté nga da nga échec. Léegi nag ñi muy dialogueel bëgg dialogue moom pour porte de sortie, ñooñu ñoo waroon teg yan condition la ñuy dialoguer, lii ak lii lañ bëgg ci dialogue bi, moom day taxaw ci public bi. Parce que Sénégal yi ba tey da ngeen accepté Macky Sall comme président. Macky Sall n'est plus le président du Sénégal, il ne l'est plus. Faiseur de malin la, dafa am programme am, agenda am la di ko dérouler, te chaque fois Sénégalais yi dañuy nelaw, Macky Sall day réussir. Parce que dafa moom bu nekkee ci tey, yéen ngeen nekk ci tey di wax, fekk moom mi ngi ci suba, pare na moom instant yi dépassé na sax, mi ngi ci beneen level. Bokk naa ci ñuy gëm ni Macky Sall du bàyyi nguur gi, du def, du teg ay élection. Lu ma gëm la, xaw ma nag luy am, Yàlla moo xam. Su ko defee dina ma bett, parce que le pouvoir rend fou, mais le fou ne rend pas le pouvoir, il rend pas le pouvoir, du ko joxe. Te loolu il faut gars yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sénégalais mettre ko xam ne ko on t'a à l'œil, parce que ku bëri caaxaan la, ñëpp nañ gis nañ kaawu Alassane Ouattara, gis nañ Alassane Ouattara. Parce que Sénégalais yi bu ñu yàggee dañuy dem dañuy décourager, croiser les bras, après dootuñu sawar si élection yi, négligé, bàyyi ko comme ni ñu boycotté dialogue bi, boycotté leneen, boycotté leneen, day continuer demeurer fi di nekk président ba faw. Te loolu bu ñu ci jugul mënul nekk, parce que Macky Sall li mu fi gàddu ci àq dafa bari, li mu fi def ci toj-toj dafa bari. Dama ñëw si sànq benn point boo xam ni suñu mbokku Blaise en tant que chrétien si mouvement Nittu Dëgg moom souligné ko, muy église catholique. En prison bi ma nekkee en prison, l'église catholique, dialogue bi njëkk a am, soi-disant dialogue bi njëkk a am, prison la ma fekk, mooy bi Ahmed Khalifa Niass taxaw di wax naa ko gëmmal dóor sëñ nu mu tudd ki nekk Fass, Seydi Jamil nekk fa di théâtre naan damaa cëpp na cëpp tëbaat, ñuy théâtral Macky Sall ko en réalité. Te boo leen seetloo, dañ ne bi ñuy commencé dialogue bi, dañ ne les hommes religieux d'abord ñooy njëkk ibbi ñaan, ñooy njëkk a wax, pour te dire que la religion est très importante, du lu ñuy foowee. Ñun diine rek moo ñu ñor, ñun lu dul diine, diine moo ko gën. Ñun les musulmans, ñi ñu fa représenté, ñun soi-disant musulmans, ñi ñu fa représenté ñun, Ahmed Khalifa Niass la woon ak Seydi Jamil. Ahmed Khalifa Niass nekk fa naan ay gëmmal dóor, Seydi Jamil di wax damaa cëpp fii ne waat cëpp dalaat fee dalaat fii, teg ñu gàcce quoi, teg gàcce suñu diine bi. Te il faut ñu taxaw foofu, point boobu il faut ñu taxaw fa, parce que Sénégal tamit il faut.